Caravane dañu mën a def, dañuy traverser rek, waaye liñ ci mën def rek nañ ko ci def. Mais ñuy ñaan ñëpp di daan am ci biir campagne yi, dañu war a jaar itinéraire bi, pourquoi def ñu di mer naa, gedd naa, li tax ñëw ñu sama dëkk, li tax wàcc ñu nuyu kilifa gi. Suñu amoon sañ-sañ, loolu lépp nañ ko def, mais su mënul nekk rek, lu mënul nekk rek, nañ ñu ko nangul, te bu mu tax bu mu tee ñu gën a takk digg yi, parce que avenir du Sénégal la, du affaire u nit, du affaire u koñ, du affaire u dëkk. Ñaareel bi mooy dama bëgg nit ñi bu ñu waxati sax lu jëm ci Macky Sall. On se trompe de combat. Macky Sall, keroog bi mu nee man doot nekkatuma candidat, nañu pare ñoom, du suñu adversaire. Waaye am na lu gën a garaaw fuuf, mooy candidat wu Macky Sall, Amadou Ba. Bu Yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg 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 rek, na ko jox Amadou. Wallaahi, yéen xam leen Amadou. Sénégalais yi, question bi ñu waroon posé wu rek mooy simple fonctionnaire nu mu mën a yor alal gi yépp? Loolu rek jar na bañ a voter ko. Maag moom ak kii ñoo bokk liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñun amuñu dara wala am nañu tuuti. Waaw, fan la milliard Amadou Ba jóge? Est-ce que Sénégal dañuy poser question boobu? Kon loolu rek jooy na ñu ne kii mënu warul mën a nekk président réew. Vous savez, man bëgguma ñu dugg ci débat de personne. Dégg naa ñi naan dëkk sàngam la jógee, du Sénégalais. Déedéet, Sénégalais la, fii la juddoo, jàngee fi, am nationalité, def fi toute sa classe. Du Sénégalais la, gënuma koo nekk Sénégalais. Tey ñëpp jógee ci dëkk yooyu. Gis nga, Sénégal dëkku teranga la. Ñun ay panafricain lañu. Ay Sénégalais ngi dund feneen, ñenn ngi dund fii. Ku ñëw jaar fi mu war a jaar, am kayitam, Sénégalais la ñun ñëpp. Bu ñu stigmatiser kenn, bu ñu stigmatiser kenn, loolu baaxul. Suñuy natt, nañu wax kii, est-ce que ay loxoom set na, est-ce que bëgg na réew mi, est-ce que am na compétence yi. Ren nag, première question bi tontu naa ci ba noppi. Ñaareel mooy bis bu ñu ko joxee réew mi, dénk nañu réew mi waa bitim réew. Xam nga, ci samay série vidéo yi ma defoon, am na yenn ñaar yu waroon génn, waaye jaratu ko. Benn bi ci moom laa ko defoon, ñi ko gis gis nañ ko. Benn bi ci moom laa ko defoon spécialement. Mu ngi wër nag di wax, yor làmmiñam di wax, nee na ñun lay attaqué. Bukki nag bu yabee waxambaane, Amadou Ba mënuñoo yab de, ndax dañoo bokk di liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Jiite na direction générale des impôts, ma yor syndicat. Yàgg naa laal lu mu warul laal. Man vérifié naa entreprise bi, ko ay milliards, mu laal ko, bu ko wàññi, ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow. Te taxaw naa Assemblée nationale, interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab bi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may dee ñu ne compétence, compétence la, expérience, expérience la, dara dal alalu réew mi. Kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi, parce que gis ngeen ni ñuy wër di nga dem ci même ràngeen bi rek la ñuy jëlaat, dem ci kilifa diine yi. Waaw, réew mi mi ngi en danger, dañ ñoo rax. Wax ana ñan ñoo leen rax? Ñun ñi newoon ñu ñoo leen rax, ñun ñoo jékki-jékki mu mel ni xal bu nekk seen loxo, ñu sànni ñu ci biti. Ab terroriste di nga ko génne nii. Ana ñan ñoo ñu rax? Kii gëmul tarixa, kii gëmul wax waxu picc yooyu la. Tey moom la ñu jël bu koo def ci Diomaye. Manipulation bi dafa doy. Ku am sa programme, wax ko Sénégalais. Boo amul programme, demal nga toogi. Yooyu ñuy wax ay waxu tàppale la. Bi may nekk fële, li ma gën a métti ci communiqué bi nga xam ne ñaari président yi génne woon na ko, du le fait que ñu wax nañu def li nañu def li, mais le fait que ñu dugalal leen, dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais, yu ne ñu ne leen dañuy reporter seen élection, ñu ne d'accord uñu. Sénégalais yëpp jóg.
Sénégal yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom, jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom, nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ay terrorisme ak yooyu. Nañu respecter Sénégalais yi. J'ai beaucoup de respect pour ces anciens présidents, mais waruñu leen dugal sax ci yenn. Il faut ñu respecter peuple sénégalais bi. Dafa mature, egg fi mu war a egg, xam li mu war a xam, di choisir ses combats nag. Kon nañu concentré wu ci l'essentiel. Le plus grand danger qui guette le Sénégal aujourd'hui s'appelle Amadou Ba, te jàpp nañ lépp alal moo koy def. May interpeller encore une fois le président Macky Sall, parce que responsabilité am la, ndax schéma bi ñu teg ngir bëgg a def li ñu def, ñun xam nañ schéma bi ñu teg pour ngoonu élection bi, ñu gaaw ci ne gagné nañu à tel score, gars yi génne FDS yi, ñu ne parce que élection bu ñu xasee ba ñuy joxe nañu score rek, ñun ñëpp xam nañu c'est très difficile. C'est en amont qu'on règle ces questions là. Te responsabilité bi la, moom mooy président de la République. Kon désormais nous avons un seul adversaire. Ñëpp xam nañ ni su élection yi jaaree yoon, mënul am 15 % ci réew mi, mënu ko am. Waaye li fi mu jaar ba egg si fii, toute sa trajectoire, loolu lu voyé naxante, jënd fii, jënd fële, foofu la yaakaar ni mën na koo jaar ba dégg monsieur le président de la République. Moo tax il va falloir qu'on fasse un large front, un barrage contre ce qui se trame. Élection bi, incha Allah, dañ koy gagner. Di ngeen dégg président Bassirou Diomaye Faye le jour de l'élection et au premier tour. Ma daanele nag, damay bañ a nekk duma candidat, damaa bëri wax, waaye dama leen namoon. Maa leen namoon. Ma daanele. Waaw, merci beaucoup. Ma daanele fi war a daanele, ndax version français bi sax duma ko def, damay bàyyi président wax. Fi may daanelee mooy ci candidat bi. Xam ngeen affaire politique dafa doy waar. Ñun ñëpp ay nit lañ kese.